Chic moom lay def. Coach Amo Chic moom lay def. Coach Amo Chic ay 3 lions lañ koy may, dañ koy may ay TikTok universel. Mais moom ba mu commencé ba tey gisuma sax ku ko may benn gaynde. Nañ jàppalante ci sunu biir, nañ jàppalante. Seen gaynde yi ngeen di jël di ko yóbbu ci ñag yi wala ngeen koy may ñeneen, may leen ko ko, ngeen félicité ko. Yéen ñi nga xam ne suñu borom teral na ne yéen a ngi xool laay fam, yéen a ngi ciy jàng. Boo toogee ba mu yàgg, ñoddi sa ñaari fleur nga yónnee. Mais bu leen ko découragé loo, di ko jàpp, di ko taf, di saaga li muy def nangam sàngam nii ak nii. Li muy def rek moom la Amo Chic di def. Te Amo Chic sax moom da cee boole moom intérêt. Amo Chic day ñaan, Amo Chic day toog naan la balaa ngaa wax joxeel universel. Te Amo Chic day fayeeku, dafa ubbi PayPalam. Amo Chic day fayeeku de. Amo Chic nii boo ko woowee pour coacher, dalay wax ay prix. Si je m'en tape ma main. Waaw, Amo Chic boo nee ko allo comme avocat, balaa nga naan allo danaan la laalal PayPal bi. Une heure de temps lii, 30 minutes lii, 40 minutes lii. Moom mu ñëw nag da leen ko defal gratuite. Kon da ngeen ko war a encourager. Li ngeen koy waxal yépp nekkul ci moom. Kii dafa fett ci nen nen rek sëy, te ba mu toogee ba tey jógul nag, mu nekk xale muñkat. Kenn konteelu ko sëy, benn sëy bi la am te ba tey mu ngi ci toog. Ñiy toog di ko waxal yépp xamuñu viwam. Waaw, di leen wax ne leen sama rakk la, dama bëgg ngeen koy soutenir, ngeen jàppale ko bu baax. Khady Dambal moom day ñëw siif, mais damay couper. Lii laa amoon ci lu may wax. Maa ngi remercier ñëpp, di remercier sama waa team bi. Maa ngi leen di remercier ndax yéen kenn du yéen, barki Seydina Muhammad. Su may wax sax damay am envie jooy, ndax ñoo xamante ne joxoo leen dara, ñoo xamante ne tey am na ci ñoo xam ne ñoo la ëppale téeméer yoon, mën nañ laa jënd. Am na ci ñoo xam ne lu ñu yor ci or man sax yoruma ko. Am na ñoo xam ne vie bi ñu am man sax awma ko, defaluma leen dara. Mais gis nga fu ñu may waxee lu bon, da ngay gis dañuy yàq sax seeni nelaw. Xoola, dañuy toog ci live bàyyi 1 heure, 3 heures, 4 heures du matin. Billaahi wallaahi, aw ma seen fay. Yéen ñëpp su ma limee damay juum. Yéen a tax jooyu ma yaay, yéen a tax jooyu ma papa, yéen a tax jooyu ma kenn, yéen a tax. Billaahi, su may wax sax damay bëgg jooy te bëggumaa jooy. Xam nga man nag du may bëgg di jooy, comprendre nga. Ma di leen wax ne leen xamoo sax nan ngeen def ci man. Des fois buñ ma gisul dañ may woo téléphone, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne man am naa famille. Man ci TikTok bii am naa famille. Wax dëgg Yàlla, aw ma seen fay, chapeau laa leen di wax. Comprendre nga? Ak ñi nga xam ne dañuy def live di ma soutenir, comprendre nga? Wóor na Yàlla, man nag ñi ngeen may gis wa jooy. Barki Yàlla, xoola ni may waxee nii, billaay maa ngi jooy, bëggumaa wax sax. Xoola, xaaral ma wan leen tuuti rek. Wóor na Yàlla, maa ngi jooy nii, damaa gaaw a jooy. Wax dëgg Yàlla, mu ngi noonu. Di leen wax ne àdduna amul solo, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Lu ñaaw li fi am yépp mën naa ñàkk. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Maa ngi gis soutenir bi ñëpp, yéen ñi may soutenir ñëpp. Su ma limee rek damay juum, su ma limee rek damay juum. Waaw, léegi nag defe naa ni non, du loolu. Man damaa nekk nit koo xam ne xëy na yéen xamoo leen ma. Man duma téye nit ndax dërëm. Man am na acte yoo xam ne boo ma ko defalee moo ma dàqal sax alal. Te ñii liñ may defal looloo ma dàqal alal, moo ma dàqal ay milliards, moom moo ma dàqal lépp. Billaahi, da ngay gis ñu taf la di la saaga, neexul de, mais da nga ciy gis ay boroom barke ñoo xam dañoo yor seen jëkkër, yor seen doom, yor seen lépp, mais da ngay gis dañuy ñëw taal live bi, toog saaga, xuloo, fu ñu dem ñee ngay commentaire, ñii ngi lii waroo ko wax. Xam nga ñooñu mënoo leen a fay. Te man bi ma ñëwee ci TikTok bi ba léegi ñëpp dañ may soutenir. Am na ci ñoo xam ne ba tey bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu. Waaw, kon nag dama leen di bañ ndax su ma limee rek dinaa juum, di nga wax kii bàyyi kii, muy ñëpp. Léegi nag damaa bëggoon a dem vacances pour arrêter, mais mënuma woon a arrêter ndax xam nga combat dina toll foo xam ne boo reculer dañ naan danga daw. Te man nekkuma nit kuy daw, man boroom jom laa. Mais wóor na Yàlla, live li may yi may taal nii sax neexuma. Mais xam nga tey buñ la cotti cottee nga jékki saay génnoo rek, dañ naan danga daw. Moo tax ma ñëwaat taalaat sama live pour wan leen na leen ragaluma, maa ngi fi, te li ngeen may def man it mën naa fayu et tout. Mais tey ji, billaahi wallaahi, bëgg naa reposer wu bu baax, bañ a taal live. Soxla naa ko, nekkul ne question de dara, mais dama koo soxla. Mais tey boo gisee kenn kiyal la, man il faut que ma Gisee kenn kiyal la, man il faut ma génn. Noonu la ma suñu boroom binde, mënuma koo muñ. Su ma gisee kenn def ma dara, damay am envie fayu, damay bëgg a fayu. Noonu laa mel. Looloo tax, mais heure bi sax war woon fekk sax may live, ndax sama yaay léegi mu am un an ci suuf. Léegi dama préféré woon jël recul benn une semaine, damay concentré wul julli, ñaanal ko, wàcceel ko kaamir, doog a ñëwaat ci TikTok bi. Léegi nag bëgg naa koo def, mais xaw ma nag nu muy demee. Bëgg naa toog concentré wu ci loolu. Kii naan yow yaa war a noppi, waxal sa ndey mu noppi, yow bàyyi ma ngir Yàlla, waxuma ak yow. Loolu laa bëgg a def, mais tey des fois dangay toog nga gis ku la def lu la metti, dangay bëgg a génn fayu. Démb rek seen amee si sa woo na ma di ma yedd, même Natacha ne ma Rox reculer, Rox bàyyil, Rox defal lii. Ñu bëri woo nañ ma di ma yedd, Rox reculer, Rox defal lii, mais mënuma ko, mënuma ko, ndax ragal moom moo nekkul ci man. Su ma gisee nit wax ma dara, damay bëgg a fayu ci saa si, mais dinaa ko def, dinaa ko def, dinaa ko jéem a def rek, ma bësanteeg sama xol muñ, ma jéem koo def, ndax loolu tamit baax na ci tuuti daal, baax na ci tuuti daal. Comprendre nga? Def TikTok bi tuuti, mais xam nga man boroom jom laa, ay xale yee ko dàqe TikTok bi, yooyu laay bañ a dégg. Looloo tax xaw ma nag. Nous sommes là pour toi. Ma jéem a am muñ. Ah, yooyu laay bañ de. Xale yi noq nañ ko dàq, génn na TikTok bi ndax xale yi. Wóor na Yàlla, loolu laay bañ. Recul pour mieux sauter. Ma def loolu, bëgg naa koo def de. Non, non, xadimaana. Ah,